Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Caisse de sécurité sociale, ab luubal daal bu méttee métti, maanaam ak njubadi gu càcc lañ fa gis lu toll ci 1,8 milliard. Nee na nag lii ba mu amee, aaw bi daal moo nekk lanceur d'alerte bi, moo boole ji. Bi ñu nee nag ci enquête li mu génnee, lu tax mu boole ji daal, waa ji da koo takkal wujj. Bi mu ko takkalee wujj, mu dem boole ko. Ba ñu demee ba saytu ba saytu biir këram, fekk nañ fa li nga xam ni moom mooy ay chèque yoo xam ne dañ ko falsifié ci turu directeur bi. Waaye itamit nee na coppati na ci 500 millions, di 500 millions, joxoon ko waa APR ci campagne bi ñu génn.
Waaw, am na solo, am na solo de. Mooy waa jooju nga xam ne moo def loolu, yaakaar naa lim def njuumte amu ci. Ginnaaw li mu yëkkati sa kees ga, ñam doon liggéeyandool contact na leen, waxtaan ak ñoom, xam leen ni lii dañ koy jël def ko ci parti bi. Bu dee def na noonu, loolu dara nekku ci, bu dee lu yoon may na ko ko. Beneen beet, ginnaaw def na ay chèques yoo xamante ni ay faux chèque lañ. Faux chèque boo demee ci banque bi du jàll, loolu amul problème. Def ko nag teg ko sa kër pour di iri waa maam di wane ni yor nga, loolu kenn mënu ko see def dara. Waaw, loolu du problème. Def ay chèques yu bari yoo xamante ni da nga koo teg noonu rek, ku ñëw gis chèques yeeg yooyu, loolu mënuñu ko see indil problème, ndax bu demee ci banque bi du jàll. Banque bi chèque bu baax a fa mën a jàll. Waaw, soxna sa nag moom bu mu ko wax dara, na ko bàyyi ak Yàlla rek. Waaw, na ko bàyyi noonu, ndax tey na takkaat keneenaat, bu noppee ñett takkaat keneenaat muy ñeent. Loolu.
Lan mooy loolu?
Ma ne ginnaaw day bañ mu koy wutal ay wujj, na ko takkal ay wujj, na ko takkal ay wujj, bu mënee boole na boole. Xam nga loolu sarxe sa jëkkër, kooku bu ko jekkoon.
Loolu saraxe sa jëkkër la.
Sarxe sa jëkkër la kay. Sa jëkkër nga yéene ko kaso.
Est-ce que daa bëggoon mu dundal leen ci alal ji leew?
De bu ko bëggoon kay laataa mu koy takkal, ndax yow da nga ne cause bi lii ko waral. Da koo takkal Da nga ne da koo takkal wujj mu mer.
Dama ne ci enquête bi moo génne na. Waaw, enquête bee ko génne.
Da ngay gis kuñ takkal wujj mu mer xëpp ndox mu tàng.
Waaw.
Kuñ takkal wujj mu xeex. Kuñ takkal wujj mu sensé. Kuñ takkal wujj muy soppeeku di dox doxin woo xam ne musu koo dox. Ndax am na ñoo xam ne boo leen tëkk gud, doo leen tëkkalagut wujj, mën nañoo mën ngaa dem sax ba naan kii sama soxna si est-ce que du wàlliyu. Mais boo leen takkalee wujj si la ñuy ñëw indi yeneen yeneen doxalin, ndax lan? Ay conseils yu bon.
Waaw.
Ñoo naan la gis nga kii, ñaareel bi la def nii, ñaareel bi la def ne, ñaareel bi ne nii faalewu la. Bu ko defee mu tàmbalee adapté si conseil yoo xamante ni njariñ amu ca, lu la yàqal dong la. Si ngay adapté waaye nag ba tax nga daal di dem pour sarxe sa jëkkër ngeen bokk ci yem. Kooku bu ko jekkoo mën na ko def leneen, na ko fose.
Na fase.
Joxe hélas, na ko fose.
Na fase ki ko boole.
Waaw, kooku baaxut, joxe hélas.
Yow Assane, loolu mooy sa taxawaay ci société bi.
Baaxut. Sooy bu kooku baaxut.
Non, bul ni baaxul, Assane.
Ku la bëgg a takk tëj ci kaso, ku bëgg ñu tëj la sànq la ci kaso bi.
Non, sànq ak boole ñu jël alal ji bokkul.
Déedéet. Déedéet, sa jël alal fan sànq ci kaso bi nga naan na ko wàcci.
Ok. Waaw, kon di wane ni kon Mody Niang mi ñu jëloon sànq di wane nit, kon lii day wane ni gaañ ñi ngi dox.
Waaw, gaa yaa ngi dox, waaye gaa yi ñu doxeet nañ xam ne rek kooku doxalin wii mu dox nii, lii nga fa wax nii moom gisuguma ci gravité. Lii nga fi wax ni ay faux chèque.
1,8 milliard.
Waaw, mu wax fa mu ko dugal.
Déedéet.
Te président Macky Sall la ko waxoon, moo leen ko sant.
da cee Da cee comp.
Président Macky Sall moo leen ko sant.
Ah.
Moo leen waxoon jàppale.
Assane.
Ma saa yi da nga ko diglu, man damay topp di samay bu.
Macky ko waxoon jël Waa ji.
Moo ko waxoon. Moo ne jàppale leen waa parti bi.
Waaye compal 500 million jox leen.
Waxuma comme moo ne leen yéen jàppale leen waa parti bi ak génn leen ngeen dem wàcc ci terrain bi jàppale leen. Waaw, parti buy def buy def.
Yow Assane, kañ nga ñemee Macky Sall?
Déet, lii ma ko wax nii garaawul.
Ok.
Man Macky Sall musuma tudd biiram bu rëy, musuma tudd ak soxoram, musuma tudd ab ñaawaayam, musuma tudd ak soxoram, musuma tudd lennam. Musuma Macky Sall, man Macky Sall man musuma ko ñànk de respect du am. Sequñu leen.
D'accord.
Jotewuñ dara, yor na nguur gi ba dem na si fi ni sa cinq saye jàppale naa ko fi, daj naa fi lanu se moom.
Moom.
Moom ba fal ko mu ñëw war ñu.
D'accord.
Tëj ñu ci kaso.
Déet, moom pourtant ba bi muy dem da nga ne woon ci moom nga bokk.
Musuma bokk ci moom, man kay premier mandat balaa àndoon ak moom.
Ok. Waaw, bi mi tàngee maag Alaaji mi da nga ñu fee yamale, yam leen seen place ndax ay néew yu doole ngeen. Alaaji, daf mel daal waa ji gars yi bi ñuy lëñbëtee ay mbiram daal gis nañ alal ji jàpp ne moomuñu ko. Am na lu mu ci compoon dimbali gars yi ci campagne bi. Daf mel ni ci enquête bi génne na ni jabaram moo ko boole.
Waaw, xam nga li daf may fàttali benn waay boo xamante ni waa ji dafa iñaanee morom ji. Waa ji bi mu iñaanee morom ji ne kii ñaan Yàlla ne ko dama bëgg alalam ji mu am daal mu bañ a am dara.
Mu bañ am dara.
Yàlla ne ko ah loolu daal duma ko def parce que kii li ma koy may may naa ko. Waaye léegi yow ah lu ma ko may léegi danga may ñaan ñaan goo xam ne lu ma ko may yow lu ma la may benn dinaa ko may ñaar. Waa ji ne ko na sama benn bët bi gumba.
Ñaaram gumba.
Pour ñaari kay bu
Waa ji far gumba mu ne ko lu ma la may benn pour wan la soxor fi mu yegg.
Ah, lu may waaji benn may ko.
Waaw, ne ko léegi yow déedéet, moom ne ko lu ma la may benn léegi sax waa ji defal naa ko loo xamante ne bi yow léegi lu ma la may benn yow dinaa ko may ñaar. Waa ji ñaan na léegi dina sama benn bët bi gumba.
Pour ñaari bëtam.
Léegi pour léegi waa ji ñaari bëtam ñooy gumba. Par waa ji jaaree fa gumba pour wan la ni nga xamante ni bi noonu la yëfee, maanaam li Assane wax sànq ne ndaw si le fait que ñu takkal ko moo tax mu daal ne léegi na fi yëf yi yem.
Ok.
Xam nga pour wan la rek di la jigéen ñi fi ñu toll aussi tamit ci wàllu wujju. Waaw, parce que bu boobaa dootuñu nekkati pareen saay, dootuñu nekkati ñu ci bari. Am na ñu koy jël ak philosophie quoi. Xam ni du dara, bu boobaa dañuy féex. Mais am na ñoo xamante ni duñ ko jël ak philosophie quoi. Bu boobaa nag du ñu féex.
Ok.
Waaw, dañuy am problème ba nit ki sax bu génnee àddina sax ñu am problème. Waaw, li ñuy wax ne wujj wi dafa fekkoon ab takk-takk am mu daw sauver ndaw si, mu kiyam ñànk kii moo baax, mu ne dee damaa dégg ni ku dee ci lakk da ngay dem àjjana. Léegi loolu la ko iñaane, àjjana jooju la ko yéene wut quoi. Pour wan la rek ne la jigéen ñi fi nga xamante ni fii fa lañ yóbbu wujj. Waaye nag lépp lu mu ci mën a doon rek, réew mi moom moo ciy gañe. Waaw, loolu mooy li ci am solo. Ñoom wujjegeeg yooyu yëpp amaluñu solo, waaye li ko tàbbiloo sax ba mu dugg ci ñaareel ba lii di am, loolu mbiru sunu boroom la. Moo tax Waaw, na waaw, moom da doon régler problème, régler waale problème mu réew mi.
Ñaar baag réew war nañ ko sant.
Waaw, parce que càcc googu nga xamante ni bi feeñ na te comme que moom moo def nekk lanceur d'alerte bi, ñi ngi ko ci félicité. Mais nag damay ragal rek ñeneen ñi ragal a takk parce que bañ seen jabar yi yoole leen, parce que am na ñu bari ñoo xamante ni fi mu toll nii jamono jiñ toll nii, peut-être que ni am na loo xam ne seen soxna yi mën nañ leen koo yoole, léegi nag mën nañoo moytu. Waaw, mais daal na aawo yi vigilant te tamit jéem a jaar ci yoon wi nga xamante ni lépp loo xam ne daal nit ki amel na ko réew mi, bu ci defee naka sudul noonu ñu yoole. Waaw, parce que n'est-ce pas xanaa randalu toon rek.
Mais Assane nee na ko
Alal ji kay bu del si waatee ci réew mi moom alhamdulilah la ñuy wax.
Assane nee na ko fose.
Waaw, loolu xam nga problème mu famille la ak problème que man moom li ci intéressé réew mi.
Waaw.
Moom moo ma ci yitteel ndax day fase ak fase wut moom loolu moom sama yoon newu ci.
Léegi 500 millions lim ñi coppet jox ko gars yi seen campagne.
Waaw, loolu lépp lu ñuy càmbar la rek, loolu yëpp du yoon. Xaalis boo xam da ngay jël ni ko politique yow ñu dénk la kii, bu boobaa yow yaay nekk responsable bi rek.
Xanaa xamoo ni xam nga président Macky Sall mënoon na jël alal ji def ko nii def, mais bu la ko def, bu la joxee poste de responsabilité ba noppi wax la ne la dimbali leen. Yéen li ngeen di def noonu seen responsabilité la. Moom du mbiram de. Parce que moom li mu wax noonu amul fu mu ko signé. Kàddu la rek bu mu leen wax. Waaw, jox la lii ba noppi ne la tey jii ma dénk son bu 1 milliard. Ne ko sàcc ci nag kii ma jox ma 500 millions. Son bu nangu ko jaaraliwu ko fenn. Ëllëg si biir bu ñu ñëwee bu ñuy jàmbar son bu dañ ñaan son bu mi joxoon nañ la 1 milliard, nga naan Macky Sall après moo ne ma naa ko jox nangam.
Waaw.
Bu boobaa loolu amul benn këyit de.
Duñ topp Macky Sall, yow la ñuy
Ban këyit la, yow la ñuy topp. Waaw, bu boobaa bu demee ci moom fële lay toog ne day lay rek.
Gars yi mën nañ laa dénk ni la sàccal jox ma.
Ah, lu ne mën naa am de, façon bu nekk day am. Waaw, suñu nguur yi fi nekkoon moom sooy lu ne dañ ko daan def, mën nañ lu ne. Waaw, léeg-léeg loolu mooy yenn marché, façon marché yi nga daan gis rek yi ñu la daan wax. Joxe la loo xamante ni bi ñu ne lii ñi ngi koy defaree nangam, ñu ñëw facturer ko. Ñu facturer ko daa dee kii. Xam nga su ma dégg benn waaye daan de benn kii, benn pakistanais ak benn chinois ak benn français. Waa ji di defar lu ne day defar Maison Blanche, woo leen ne leen bon dañ ko bëgg a defar. Ñu laaj chinois bi, chinois bi ne 3 millions. Ñu laaj pakistanais bi, pakistanais bi ne kii, ñu laaj français bi, français bi ne 5 millions. Ñu laaj pakistanais, Pakistanais bi ne 9 10 millions.
Tabax ko.
Léegi waa ji daal di ne leen président kii bi wala ne leen waa léegi moom bëgg na xam ku nekk nu mu koy defee quoi. Mu laaj chinois bi, chinois bi ne ko 1 milliard yi, un kii, 1 million yi kii laa koy defee, ne ko 1 million yi pour matériel la, 1 million yi main d'œuvre, 1 million yi bénéfice. Mu laaj français bi, français bi ne ko damay def 2 millions matériel, 1 million pour loolu nu mu tuddati?
Main d'œuvre.
Pour main d'œuvre, de 2 millions yi bénéfice. Mu laaj pakistanais bi.
Borom 9 millions yi.
Waaw, borom 10 millions yi.
Ba 10 millions.
Pakistanais bi ne ko 3 millions yi, ne ko yow da ngay ne ko yow dama lay jox 5 millions, man ma jël 2 millions.
Waaw.
Jox chinois bi trois, fay chinois bi 3 millions, chinois bi liggéey ko, moom du liggéey. Léegi nag waa ji ne ko yow bii laay jox sàcc.
Moom la koy jox moom.
Maanaam su ne day mos moom mos te ñoom duñ liggéey.
Voilà.
Waaw.
Léegi waa ji ne ko yow bii yaa gañe marché.
Ku def loolu pakistanais bi?
Waaw, pakistanais bi.
Si chinois.
Waa ji ne ko yaa gañe ki. Léegi moom chinois bi la fay 3 millions.
Waaw.
Léegi moom daal di jox ki nga xam ne moo doon defarlu affaire bi, maanaam état bee defarlu, mu jox ko moom 5 millions. Léegi moom mu jël 2 millions yi gundaandaat.
Ay wax dong la si yoonam.
Pour te dire que ni affaire yi ay kii la, ay pexe.
Jërëjëf.